Góor rek fi taxaw, ñiy xeex dëgg rek fi taxaw, ñiy xeex seen démocratie, seen ak ak yelleef, seen liberté d'expression rek fi taxaw. Pape Alé Niang dañu ko jàpp injustement, parce que tey li ñu ko jàppee, ñoom weddi wuñu ko. Ñoom xam lu ñu wax, dañu ne lu tax mu génnee ko. Te tey président Sonko génnee na ko, lu tax jàppuñu ko? Parce que daal ñoom dañuy xool ki ñuy ciblé ak ku dul ciblé. Waaye dañ leen wax ni jàpp nañ Pape Alé Niang, waaye ay milliers, ay des millions de Pape Alé Niang ñu ngi ci biti. Te lii danañ ko xeex, danañ ko raak ba fu mu yam neex. Ñoom moom moo fi taxawoon, moom Macky Sall bi naan du ma faagaagal journaliste, du ma tëj journaliste. Tey ji ngi gis même à part Pape Alé Niang, ay jeunes reporters yoo xamante ni ñu ngi leen di malmené. Gis nañ fi xewoon place de l'Indépendance, muy Ngóone ak Feuz xaw ma, ñu jàpp leen di leen malmené. Mais pour lan ci jaay doole boobu? Leen lii léegi leen kese la: bëgg troisième mandat, bëgg foog ni waa ji comme que day wax, ñëpp kuy wax ñu sa kàddu di génn, parce que ñun ñii ñëpp nekk loo xamante ni tuuti benn 500 personnes mu ngi lay seetaan sax, moom ñoom ñi ngi sa kaw. Loolu lan mooy ndeyam? Loolu lan fan lañ ko teg ci réewu démocratie? Ndax bëgg nguur. Tey nag ñu ngi koy wax ni jeunesse bi fi nekk tey dañoo engagé wu, am jom ba pare responsable. Xam lu tax? Parce que tey ñu sëgam lu jeunesse bi ñi ñu àndal seen bopp, responsable yi ñu àndal lañu mayul dara, astamaak moom mi nga xamante ni jeexal na ba pare. Te ñu koy wax troisième candidature na ko jéem rek xool, dina xam ni sénégalais yi pare nañ. Tey bii jox nañ ko AD sénégalais yi mooy suñu bakkan, te ila ay yow mi din dañuy am ndam, incha allahu rabbi.
Ok, merci beaucoup. Waa ñu ngi fii ak Boy Dakar, Boy Dakar.
Maa ngi bëggee gars yëpp, di leen shout out, di leen wax tey ñun ñëpp ñëw nañ ci manifestation bi pour Macky Sall bàyyi ñi nga xamante ni ñoom la tëj ci jeel bi. Macky Sall, bàyyil suñu frère yi nga xamante ni da nga leen a dugal ci jeel bi. Gars yi dañuy.